Sall ni mu la utiliser woon li ni mel bañ a am, parce que nag deful rek pour def. Ousmane Sonko, lu mu def lu ne am na loo xam ne moo ca nar a amagum, waaye xamaguñu kan la. Mais je pense que mooy la ko war ca wàllum premier ministre moo ngi koy def, waaye it njort naa ne moo ngi préparé yoo xam ne ëllëg buñ ca delluwaatee, li fi xewoon dara mën fee bañ a xewati. Waaye ce qui est sûr, bu ñu xoolee rek en tant que premier ministre, pas yi mu tekk yooyu moo nekk yu jaadu.
Très bien. Ci wàllu image, laataa ñu ñëw ci la photo de famille, ndax gis nañ fi ministre des finances, ba ma ko gisee, moi j'ai posé la question naan Cheikh Diba lan lay def ci mbooloo mi? Peut-être amoon réponse bi. On a vu benn image boo xam ne peut-être Penda dinañu ko may. C'était en 2023, ci jamono yi ñu koy barricade, wala plutôt mu war a wuy ji foofee nga xam ne moom mooy ca palais de justice wala fu mu ci mën di doon. En 2026, on a vu la photo de famille, moom mu nekk ci digg bi. Lii lan lañ ci mën a jàngatee itam?
Oui, par rapport ak si benn image noonu.
Image bi waay, xam naa ne.
Mais dina ñëw.
Dina compliqué pour ñu gis ko fi, mais bon, attends, je t'envoie ça. Bu ko defee di nga ci mën a.
Oui, dafa mel ni gis nañ ko.
Allez-y.
Waaw.
Oui.
2023, 2026. 3 ans après. Peut-être nag xam naa yaa may gën a bàyyi xel musique yi, waaye parfois damay dégg benn way benn naan bu ma fàttalikoo xaw ma lan.
Sama yaram daw.
Waaw.
Ma xalaatee.
Bu ma xoolee lii, sama xel day dem si woy boobu. Waaye damay sama xel parfois aussi dafay demaat si beneen way, si je ne me trompe pas, xaw ma ndax Yuusu la, démb weesu na. Way boobu aussi sama xel da koy dama si bàyyiwaale xel loolee. Li mu lay wan moo di loo muñ lu ne rek mu jeex.
Mu jeex.
Nekk na des moments yoo xam ne bu ma ko seetee dama ko fekkee. Dama ko fekkee ñu gazé ko, dañoo fekkee ñu pamti pamtee ko, dañoo fekkee ñu jaay ko doole, dañoo fekkee mu dund li nga xam ne moo di injustice. Te li tax mu dund ko yëpp lenn dong la. Mooy am na ay nit ñoo xam ne dañoo daje woon ne par force dañ koy jaay doole. Ki ñu naan respecté wul yoon, kooku bu ko neexoon ca yenn yi mu bañ a dem. Ndaxte am na yoo xam ne mbirum diffamation la. Waaye sax bu ne yoon bi lay jël, ñu ne ko doo du ko fi amee. Beneen bi mooy bu ne day ñibbi ji, ñu ne ko par force sax na ngay dem fi nga xam ne mooy ci université Cheikh Anta Diop. Li ko doon ñi ko doon def mooy ay takk der la.
Très bien.
Takk der yooyu ñoo la ñu doon jox yenn ordre yoo xam ne jaar yoon, parce que bu la neexee bañ a dem tribunal. Bu la neexee say avocat mën na dem, waaye moom la ñu doon ñoom la ñu doon utiliser ñuy jëf li ni mel. Moom la ñu doon tere li nga xam ne moo di julli, te amuloon benn décision justice. Lii nag ma wax la leen. Li si Ousmane liy dund tey, ku ci jàkkaarloo ak moom ëllëg bu Ousmane naree kujjewaat si réew mi, ku ko ca dundaat mooy suba Ousmane dina faire face ak ñoom. Xaw ma kan moo warul mën a jàngee si li ni mel, waaye dina ci bëri ay takk der yoo xam ne dinañ si jàngee. Naam, ñenn ñi yenn yi bëgguñu ko woon def. Waaye lii rek day wanewaat ne yoon bi metti woon na, difficile woon na, mais feeroon na face ba ñëw li nga xam ne moo di pouvoir. Te pourtant li mu leen waxoon yëpp am na. Président bi day dem, yéen da nga fay des. Te man damay ñëw. Et pourtant bi mu ñëwee boobu ak tey, gisoo leen ko benn yoon mu teg acte yoo xam ne day wane ne kii dafay ñëw di fayantoo. Te loolu da si am solo, parce que parfois ñu ne wii kii dafay ñëw di fayantoo, nga gis ne wii nangam. Non, non. Tey lii photo bi jàpp naa ne takk der yi ñoo si war a mën a jàngee. Et ñu xam ne rek mooy ëllëg lu mënti xew yi, que mu nekk Sonko, que mu nekk ñi nekkee si kujje gi, am na ñoo xam ne buñ leen tegee loo xam ne waruñu leen koo teg rek, warul nekk lu jaar yoon, et que takk der yi ñu war a jël li nga xam ne mooy seen matukaay. Lii nag parfois aussi lenn lay doon. Bu ma gisee ñenn ñi ne dañuy bëgg a jël place su Ousmane Sonko, la waykat ba doon wax naan yoon ba gudd na waaye tànk ya dëggu na. Tànkam yu dëgg ya moo ko andi tey mu am li nga xam ne moo di dëgg. Parfois ma déggaat gars yi naan fi ma jaar ku fa jaar tax ban, mais ñi nga xam ne dañoo jug tey pour opposer ak Ousmane Sonko, tey parfois nga dégg ku mel ni Pape Djibril naan ay yambar yambar yi ngeen doon. Yambar du jaar fii. Beneen bi, ñi bëgg a jël yoon, ñi bëgg a jël Ñi bëgg a nekk Ousmane Sonko, est-ce que ñeme woon nañ jaar yoon gi ni mel? Sàllaaw li xewoon nii dootu fi xewati et je pense que waratu fi xewati abadan.
Très bien.
Kon ñi bëgg opposé ak Ousmane Sonko wala ñi nga xam ne tey bëgg nañoo am baat, pourtant bi fi Macky Sall nekkee, Ousmane Sonko faire face si li gënoon metti, ñoom ñëpp dañoo laaxatu. Tey nag feeroon na face ak Macky ba Macky jógee fii, ñi ko doon dunduloo metti tey ñooñu ñoo koy lalal tapis rouge, di ko jëfal li nga xam ne moo di hymne national mu cay dox. Loolu rek lan lay wane mooy àdduna. Loo mënti ne bu ca ragal, bu nekk si yoonum dëgg, yoonum dëgg ku ca ne doo ragal. Di nga wéet loolu, waaye heure boo ko gëmee di nga am ndam. Mooy gëm gim ko gëm tey moo tax mu am ndam. Bu ragaloon rek tey du yegg si fii. Karim dafa ragal moo tax yegg si fi, Khalifa Ababacar Sall ragal moo tax yegg si fi, Barthélemy ragal moo tax yegg si fi. Ñoom ñëpp lii Ousmane dundu si mettit kenn dundu ko ca. Moo tax li ñu naan ku muñ muñ la mu muñ nag tey loolu lay nekk di muñ, c'est-à-dire mooy xeex na ba xeex jotee la mu bëggoon atteindre na li nga xam ne moo di objectif, maanaam objectif am. Pourtant ki ñu naan day fayu ba tey waxoo ko benn yoon mu jàkkaarloo ñoom fayu, waaye li mu bëgg mooy li fi xewoon bañ fee amati, ñu xam ne askan wi lañ fi nekkal, aar askan wa, waaye ñu bañ fee nekkal benn nit boo xam ne si coobareem ak lu mu bëgg day am. Te it nag du neex a wax. Parfois nga gis si réew mi bi politique bi xawee xaajaloo, boo bàyyee xel dafa am ay images yoo xam ne dañ ciy communiquer. Du benn yoon, du ñaari yoon nga seetlu ne njiitum réew mi parfois si ay photo. Xam ndax yaa ngi bàyyi xel photo yu bari day taxaw takk der yi.
Président.
Waaw. Ñenn ñi bon bu ñu jéem a jaxase dañ naan président bi dafay taxaw si li nga xam ne moo di takk der yi. Am na lu muy wane. Ousmane photo yu mujj yëpp boo ko gisee dafay nekk si déggu ñi nga xam ne moo di askan wi. Def na ko ca fi nga xam ne mooy ca Grand Théâtre. Muy journée des martyrs victimes, mu nekkoon si digg bi.
Def ko ca
Boo xalaatee ca Kaolack aussi, boo ca bàyyee xel mooy askan wi ñëpp nekk, mu nekk seen digg. Ginnaaw gi nga xam ne nekk pare na si askan woowu, Ousmane dafay taxawaat si li nga xam ne moo di takk der yi. Photo.
Lu ñu bëgg a wax foofu exactement?
Bon, en tout cas man dama naan peut-être du ma ne ba tey ci côté communication. Waaye ci image Ousmane am na lu muy wane. Nguur gi nguuram la. Li nga xam ne dañ koy bëgg jël dara jaale ko ki nga xam ne moo di njiit bi rek, Ousmane am na ko ca.
Très bien.
Te Ousmane dafay am ñaar.
Mooy?
Fi mu toll nii dafay téye peuple bi, en même temps dafay nekk ak ñii. Ndax boo xoolee am na benn randonnée pédestre ba fi amoon, nga gis président bi ak takk der yi. Nga gis ne dañ naan gis nga président bi moo ngi wane li nga xam ne moo di force am. Boo demaatee ca Kaolack aussi, pardon, ba mu demee ci Ziguinchor, dafa taxaw ak ñoom photo wu. Nga ne gis nga Ousmane Sonko, gis nga Bassirou Diomaye ak ñi nga xam ne moo di takk der yi. Ousmane bi loolu amee, du ma ne ñoo ko bon dafa tombé wala ak nu mu mënti demee. Mais après da nga seetlu ne ca Grand Théâtre Ousmane taxaw ak ñoom. Tey nga gis ko bi mu demaatee ca Kaolack, loolu lu mu lay wane moo ngeeg askan wi. Ginnaaw gi mu pareek askan wi, jàppal ne dafay ñëw ak li nga xam ne moo di takk der. En tout cas lu mu def lu ne am na lu mu ci jublu.
Très bien.
Waaye lenn moom gëm naa ko. Xaw ma dina génn, xaw ma du génn, waaye Ousmane a ngi préparé ëllëg bu génnee. La mu dundoon narootu koo dundati. Loolu moom c'est sûr et certain.
Très bien. Am na leen loo xam ne itam.